Bonsoir amis chers téléspectateurs de IDTV, bienvenue dans votre émission Kaay Teg ci Brique. Tey nag mbokk yi, ñu am mbégte ak bànneex comme ni ñu koy defee chaque mardi, di émission bi nga xam ne mooy émission hip hop la. Comme ni leen ko waxee rek, tout le temps dañuy jéem a teg booy yi nga xam ne ñoo bëgg hip hop, ñu bëgg jëmale li nga xam ne hip hop Daara Jolof ci kanam. Ñu daal di teg leen ci plateau bi, daal di waxtaan ak ñoom waxtaan lu xóot a xóot a xóot. Tey nag ki ñu am comme invité kenn la ki nga xam ne si booy yi xam ne am na talent trop, macha Allah, ñu koy wax nag Real Hamza. Real Hamza nag tey moo nekk tey suñu invité ci Kaay Teg ci Brique. Real Hamza, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay yëpp, Malick, Prince Malick.
Yaa ngi am jàmm baax a baax?
Oui, alhamdulilah.
Tey nag yaa nekk suñu invité bi nga xam moom mooy émission Kaay Teg ci Brique, mu nekk émission li nga xam mooy hip hop. Waaye nag balaa ñuy commencé émission bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak ñi ngi bëgg nuyoo ak ñëpp ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers cette émission.
Oui, merci Prince. Maa ngi bégg waa Daara yëpp, maa ngi bégg surtout waa UDTV ak ñi koy béggee yëpp. Yeah.
Ayca mbokk yi, comme ni ngeen gisee, moom nag moo nekk ki nga xam moom mooy Real Hamza. Tey nag moo nekk suñu invité bi nga xam moom mooy émission Kaay Teg ci Brique, émission bi nga xam ne chaque jour moo war, la répétition est une pédagogique. Émission bi nga émission hip hop la, dañuy jéem a jëmmal li nga xam moom mooy hip hop bu Daara, jéem a avancé loo. Moo tax chaque émission ngeen gis ñu teg benn boy bi nga xam ne nii si milieu boobu la nekk. Real Hamza, nga nekk si li nga xam mooy métier hip hop. Bon, bien vrai que ni xam naa ba nga commencé yàggut, yàggul noonu noonu.
Si, si.
Mais lan moo la poussé tey ba nga dugg ci li nga xam moom mooy hip hop bi?
Oui, merci, c'est une très bonne question. Donc aussi dafa nekk aussi loo xam ne dañ ko yàgg bëgg, yàgg ko fréquenté. Donc loo xam ne aussi dañ doon rêver aussi ëllëg ñëw ñu bokk si ñi nga xam ne bu ñuy wax hip hop Daara dañu ci boole. Oui.
Loolu moom moo tax ngën cee dugg.
Oui.
Amul ay idole wala ay référence wala comme ça moment atmosphère dugg la rek nga ne xaaral ma dugg ci par nii nii?
Si. Si, xam nga dafa comme li ma la wax rek, loo yàgg fréquenté, loo aussi loo bëgg aussi, xam nga di ko fréquenté, da nga ciy am idole quoi, da nga xam di nga ci am koo xam ne moo tax yow nga aimé affaire bi quoi. Moo tax yow ngay live pour loolu di ko rêver. Genre comme par exemple doon naa béggee Gaston lu bëri lu bëri, surtout temps yi may gën a nekk booy. Yeah.
Kon boobu mën nañu wax ni Gaston bokk na si li la motiver pour nga dugg ci baax ci rap bi.
Si, mën naa wax loolu.
Dëgg la, mais balaa ñuy wax ay rap bu fu mu toll ak fu mu toll yooyu noonu yëpp yëpp yëpp, bi nga xamee ba nga commencé rap, ñaata at sal defagum?
Même pas, bëreegul de, mën nañu wax ay 2 ans.
Ay 2 ans yooyu noonu. Naka sa famille naka lañ accepté li nga xam mooy hip hop bi nga bëgg a def bi?
Oui, parce que sama famille moom amul jàpp boobu. Parce que gis na ne aussi de même que yow sa comportement des fois, bu fekkee da nga koy dund noonu même sa biir gaale bi nga nekk noonu, yow da nga wane ay comportement yoo xam ne buñ ko gisee si yow du nekk Quoi, yeah.
Ku la xool xam ne kii fii la jëm.
Si.
Kon mën nañu sa famille ñoom accepté nañ ko
normalement? Waaye amuñ problème boobu quoi. Si.
Dëgg la. Yaa ngi jàng ba tey wala jàngoo instant bi?
Non, ba léegi élève laa.
Ba tey élève nga?
Waaye non, maintenant je ne suis plus élève. Donc parce que daaw laa am bac.
D'accord.
Maa ngi bokk ci ñi nga xam ne dañ leen orienté.
Félicitations.
Si, merci.
Félicitations. Waaye comme li nga wax léegi, daaw nga am bac, mu nekk li nga xam ne ni hip hop ku ko wax xam dafa xaw a fiir trop.
Si.
La fois passée ñun fi invité dëggal nañ ko. Mu nekk benn affaire bi nga xam ne boo ci nekkee dalay laaj sa temps bi moo koy jël.
Si.
Yow bi nga nekkee si njàng mi ak li nga xam hip hop bi, amul lu mu la yàqal?
Non, mën naa wax ne yaaxaluma dara parce que chaque chose à son temps. Donc souvent boo waree jàng da ngay jàng. Boo waree game rap pour xam nga def say répétition, xam nga genre toog ba am benn inspiration pour nekk si aussi, du la ko yàqal quoi. Parce que mën nañu wax ne presque benn la, parce que li ngay jàng ni rap bi dafa nekk benn matière boo xam ne dafa ñëwaat yokk si jàng bi rek. Oui, nga koy boole ci matière yi ngay jàng nii, xam nga du la yàqal dara quoi.
Dëgg la. Kon lan ngay wax booy yi nga xam ne dañuy favoriser rap bi teg étude suuf, te lépp base bi étude la?
Non.
Même booy am benn niveau bi sax.
Si ñooñu moom dama leen di wax, xam nga loolu du life bi quoi, parce que looy jiital lu ne da nga war a jiital yow sa avenir. Parce que dafa nekk loo xam tôt ou tard moom day venir moom. Donc c'est pas la peine yow ngay di jiital rap bi, xam nga, ba bàyyi étude wala des fois ngay daw cours yi topp rap bi genre, xam nga loolu doxul quoi.
Ban mooy sa première single bi nga xam moom nga njëkk a lancé wu ci carrément gars yi xam la ci, ban la?
Si, parce que suma première single mën naa wax ne dama ko def ak suma benn gaayan boo xam ne Dañuy featuring la, suma benn gaayan boo xam ne dañu yàgg fréquenté.
Featuring la.
Donc aussi mu nekk aussi ñu ñaar loo xam ne suñu bëgg-bëgg la woon lu yàgg quoi. Suñu bëgg-bëgg la lu yàgg, ñu koy wax Ëstëfës, maa ngi koy bégee.
Moom il est de Daara?
Non, oui, si.
D'accord.
Mais pour l'instant nii dafa génn quoi. Oui, maa ngi koy béggee lu am doole. Ñu formé woon benn crew, Adiji Crew. Donc suñu première sound single nekk woon benn si commandant. Commandant la.
Titre bi?
Commandant la woon.
Titre bi moo tuddoon Commandant.
Si.
Mais est-ce que yow am nga sa maanaam yow bi nga xam ne yow dong yaa ko dóor nii depuis sa carrière ba tey?
Si, def naa pas mal, mais boo xam ne nii prise naa ko mu nekk nii nii, non non. Mais ñoo ngi répété, xam nga. Di am lu ñu denc, mais li ma la waxoon sànq rek, chaque chose à son temps. Donc dañu bàyyi ba temps bu ñu jotee rek, bu ñu amee plus de temps pour def loolu, ñu def ko quoi.
Mais gisoon ni loolu tamit day nekk benn handicap? Par exemple yaa ngi wax chaque chose à son temps, par exemple ni da ngeen di xaar xaar boobu noonu, est-ce que nekkul benn handicap bi nga xam ne nii war na li nga xam moom mooy rap bi avancé wul bu baax a baax?
Non.
Parce que bu ñëpp defee comme ni yow, par exemple ngay xaar, sa morom di xaar, bu yàggee day sedd, day low.
Non, si, dëggantaan, mais benn benn instant aussi xaar bi nekkul ne yow da nga toog di xaar nii rek. Yaa ngi dem manifestation boo xam ne hip hop daf ci am lii rek, yaa ngi ciy dugg yow.
Yaa ngi ciy dugg.
Donc leen lépp luy jëmale rap kanam tamit yaa ngi koy def. Donc xaar bi pour man, puisque yow def nga sa première single, wane ne léegi yow yaa ngi ci game bi, xam nga, gars yi di la bàyyi xel. Da nga war a laaxatuwaat job, xam nga, indi qualité quoi.
Dëgg la.
Si, mais waroo ko yàqamti quoi, parce que loo yàqamti rek mooy loolu.
Yàkkamti yàqule.
Si.
Comme ni ko Olof Ndiaye waxee.
Waaw, dëggantaan.
Ah, sama gars yi, bu fekkee yéen a ngi doog a dab seen émission Teg ci Brique la, Prince ak ki nga xam moom mooy Real Hamza, tey si émission bi nga xam ne mooy émission hip hop bi, tey ñu fas yéene waxtaan li nga xam moom mooy hip hop encore une fois. Real Hamza, su ma la waxee tey nag, naka gisee rabu daara tey, loo mooy wax?
Waaw, si, waaw, rabu daara nice. Nice parce que.
Nice comme naka? Nice nice rek, c'est facile de.
Nice nice comme parce que nice bi may wax mooy am na fi ay jeunes talents yoo xam ne ñu ngi jóg. Mais nice foofu laay waxee ci nice quoi. Mais d'autre part moom rabu daara dafa arriéré tellement par rapport ak yeneen régions yi, yeneen town yi noonu. Boo ko comparé da ngay xam ne rabu daara moom demul moom.
Dëgg la. Lan moo waral cause boobu noonu ba rabu daara munoo? Chaque émission ma répété ko, xam naa gars yi dañu wax kii mooy sunu rabu daara demul, mais nag moo fi nekk. Lan moo waral loolu noonu ba affaire bi demul?
Si, li ko waral moom mën nañu
Parce que ku fi jaar ku ne da nga joxe ay cause.
Si, mën nañu waxee aussi ci MC yi la. Mën nañu wax aussi ci DJ yi la. Mën nañu wax aussi, xam nga, acteurs yëpp yoo xam ne ñu ngi yëngantu.
DJ yu yàgg yi lañ wax nag.
Quoi. Si, parce que benn instant comme presque bu ñu waxee ne si DJ yi la.
Yàgg.
Waaw.
On je suis nouveau, ah, dama ñëw.
Si, bu ñu waxee si DJ yi la. Donc man damay wax ci côté bi nga xam ne des fois da ngay tëgg sa concert boo xam ne hors side la, wala nga tëgg sa concert boo xam ne fii la nekk ci side bi.
Dëgg la.
Mais pour nga gis ay DJ yoo xam ne dañuy déplacé di génne nii dem hors side nii di teewal hip hop Daara Jolof, donc man gisuma ko.
Dëgg la.
Donc ñi nga xam ne parce que bu doon loolu am na des fois ñu teewal hip hop génn hors side nii teewal rap Daara Jolof, bu ñu dikkaatee dina am lu ñu indi, xam nga.
Dëgg la, c'est vrai.
Pour ñeneen ñu xamul woon, ñoom ñoo leen wax, mais man mi génn dem defi ji concert hors side, du ma ñëw naan maay def lii ak maay def lii.
Dëgg la.
Donc am na ñoo xam ne ñooñu lañ ko jagleel quoi.
Dëgg la.
Si, ci beneen côté yi may wax tamit ci MC yi, xam nga, parce que mais des fois ci côté boobu si dañ ciy tayal. Donc parce que amuñ fi ay studio, assez de studio yoo xam ne dañ fiy def de temps en temps ñuy dem di prise sound ou bien di dem di répéter, di fréquenter, xam nga, di gën a dund amour boobu quoi.
Dëgg la, parce que dooguma la, mais la majeure partie koo wax mu ne Mbàkke laay door wala Dakar.
Si.
Bien vrai que sax léegi am na bu fi nekk.
Waaw, si, mais tellement yàggul yàggul, mais lu nice la aussi di béggee aussi ñu ko def comme DJ Prince ak Damas bi nga xam ne moo nekk ci wàllu technologie bi yëpp. Donc ñoo ngi leen di jaajëfal parce que lu nice lañu def foofu. Aussi bëggoon na loo bokk na ci loo xam ne aussi dafa nekkoon suñu bëgg-bëgg. Xam nga, toog sa gaale am benn inspiration, nga daal di def sa texte, génn dugg ci studio bi nii, xam nga, répété. Loolu dafa nice quoi. Te aussi loolu day tax dañuy gën a yokk courage, dañuy gën a motiver que ñu gën a rendre rap bi lim nekk biir daal, ñu gën ko yëkkati quoi. Yeah.
Kon loolu bokkoon na ci cause yi nga xam ne ni mu tere na rabu daar demul, maanaam la fekk manqué studio, DJ yi représenté wul bu baax rap bi.
Si.
MC tamit nag, yéen tamit, yow wax nga wax tuddee seen bopp, te pourtant souvent dama koy faral di wax, tooguma fi sax pour jëlal part ay li nga xam mooy DJ ak animateurs yooyu noonu, mais boo xoolee par exemple 99% yi yéen la. Par exemple DJ, d'accord, ñun par exemple tey jii DJ yi boobu man peut-être sax mooy loolu maa si gën a ndaw, mais par exemple yéen bu leen invité nii invitation ñu ngeen ñëw ñuy def rap nii, mais yéen a war a bind ay textes yi nga xam ne nii foo ko dóoree Ki la même ki la bëggul sax dina wax: "Ah, diw bëgguma ko, mais lim dóor nice na." Par exemple da ngay dégg par exemple benn fan sa Ngaaka mu ne: "Man de du ma fan sa Dip laa, mais Ngaaka li mooy fi neex na." Mais yéen bu ngeen toogee rek ngeen def bralo, maanaam ngeen toog di xalaat naan DJ jàppale ñu wala autorité jàppale wuñ ñu.
Si.
Yéen yéen war a njëkk a jóg jàppale seen bopp.
Si.
Côté boobu tamit nag.
Waaw.
Yéen am ngeen si part de responsabilité bu rëy.
Si dëggantaan, parce que aussi peut-être dañuy wax ne ñun, xam nga, ay nouveau lañ ci gang bi genre, xam nga. Donc lu bëri mënaguñ ko job nii. Mais dañuy bokk ci yoo nga xam ne suñu bëgg-bëgg la. Ñu fiy organiser genre yooyu nga xam ne dañuy teg ay battle, xam nga, koñ koñ, c'est pas la peine ñuy indi benn public bi sax, même bu amee fu ñuy dajaloo sax di organiser ay battle loo xam ne ñun suñu biir la, xam nga, fajante ci hip hop bi, fajante ci beat bi genre, xam nga. Loolu aussi bokk na ci suñu bëgg-bëgg, parce que aussi daf ñu manqué te amul aussi kenn koo xam ne day jug di def loolu. Mais aussi bokk na su may projet yoo xam ne bëgg naa ko teg ak MC Daara yi, xam nga.
Incha Allah.
Ñu job loolu. Parce que loolu dina permettre aussi rap bi dem ci kanam.
Parce que genre yooyu noonu, par exemple li nga wax ne ay battle yooyu bu fi amoon sax, néew ma booy du ñëw, mais ñii ñëw du bëri quoi, parce que affaire yooyu, genre yooyu noonu bokk na si tey li nga xam ne mooy rap bi kawe bi ay Dakar yooyu noonu.
Si.
Ñi bëri tey fël nañ ay baat, genre battle yooyu moo leen fëlal.
Si.
Di ko jaare via ces réseaux sociaux yi. Yéen bu ngeen defoon genre yooyu mel noonu, peut-être sax da ngeen si mën a lancer wu, parce que réseaux sociaux dafa am doole, bul xam fu muy yem.
Si si.
Parce que côté boobu tamit foog ngeen taxaw ci, bu leen def bara man fa laay waxee, maanaam yéen bu leen toog di xaar DJ, bu leen jàppale wala ko jàppale, yéen foog ngeen jóg wane seen bopp. Parce que tamit nag dañuy xool des fois chaque jour ma waxoo le fait que ngeen dajaloo yéen ñëpp def benn lu dëgër fii nii.
Si.
Bu ngeen ko defoon par exemple tey jii ngeen pare mën ngeen classante wala classante bi moom ci rap bi la bokk.
Si, foofu laay waxee. Non, classante ci rap bi la bokk, mais xam nga bu leneen aussi dikkee, dañuy def loolu parce que comme li ma lay wax la, loolu bu taxawee intérêt ñëpp la quoi. Donc dañ mën nañ ñëw defante suñu classante, def lu ñu neex, parce que loolu la quoi, rap loolu la. Aussi classe ci rap la bokk, mooy neexal rap. Donc ñun ñëpp buñ jàppantee, xam nga, nekk ay gaañ ami fii, surtout daara gi nga xam ne affaire yi, xam nga, yaatu fi tellement. Donc loolu rap bi du dox quoi. Parce que bu fekkee ay thème, bu fekkee biir daara gi nga bëgg a engagé bind yenn thèmes yi tamit, xam nga, dafa am fu muy yem quoi. Donc classante boobu noonu mooy permettre yow nga dem. Parce que par exemple le fait que yow benn ami jugee, benn MC jugee fële rek ñëw classe la yow. Sur le sang yow da ngay am inspiration. Sur le sang da ngay gis ne kii, xam nga.
Bu dee rappeur nga.
Waaw, yeah. Da ngay am inspiration ñëw tegal ko lu gën a dis loolu. Xam nga, keneen keneen dikk ñëw, xam nga. Foofu la mën a demee quoi. Yeah, kon classe moom, xam nga, ci hip hop bi la quoi. Yeah.
Des fois booy dañuy wax que ni mag ñi ñoo ñu war a xajal ñun booy yi ñëw, te man gisuma fi sax ay mag nag. Par exemple yéen ñëpp yéen a tolloo nii, peut-être xanaa ñoom pakala ñuy sànni xeer ak yooyu noonu, te ñooñu sax ñoo gën a actif booy.
Waaw.
Loolu foofu tamit loo ciy wax quoi? Booy yi wax na mag ñi génn may ñu. Te Te en milieu d'art jëru xëccoo, géej la rek, ñëpp xaj nañ ci, jëru kii di génn kii di ñëw, ku prouvé rek da ngay dugg.
Non. Si, waaw, maa ngi leen di béggee old school yëpp, xam nga. Di leen
Old school, déggal lii rek, old school. Dañ da booy grand yi daan la rey de, waa ñëwal.
Di leen béggee waal, mais man gisuma ne ñoom dañu war a génn quoi.
Du yoon sax.
Parce que ñun ñoom affaire bi bu toolee foofu fii ñoom la.
Ñoom la.
Donc aussi ñoom ñoo war a rester, xam nga, di ñuy tete, xam nga, di tegaat booy ci yoon. Booy bu deful lu nice génne, xam nga, génne morceau wala mu génne benn single am genre, xam nga, nga ñëw tegaat ko ci yoon, ne ko booy jóoboo, xam nga, tegal ko lu xaata, moom dina xam ne MC moom a tegal quoi. Te aussi kii xam na rap, yàgg na ci. Donc man bu ma wéetee, même boo ma koy wax man na ma métti de, mais bu ma wéetee dinaa xam ne yow right nga teg quoi.
Dëgg la.
Yeah. Te aussi loolu ñoom si ñoom lañ ko mën a amee.
Dëgg la. Sama gars yi, ba tey di leen fàttaliku deuxième partie ñu daal jëm. Ku wax nag, ku wax invité nag, wax li nga xam moom mooy freestyle. Chaque émission day am li nga xam mooy freestyle. Real Amza, est-ce que pare nga pour def freestyle?
Yeah.
Parce que gars yi dañuy daw freestyle bi de. Gars yi dañ may woo suuf naa ma dimbale ma, damay ñëwaay bu ma freestyle, dimbale ma rek. Yow nag bu fekkee pare nag rek muy gaaw.
Waaw, amul jëm yow. parce que MC Moom loolu la, xam nga, mënuñu wax MC.
Ay na ko dal. Ci la bokk, freestyle moom ci la bokk. Gars yi ñoo koy daw, dañ koy daw ak doole. Yow xam na boppam. Ayca demal rek muy gaaw.
Yeah. Xam sa teggatin na jéggoo duma balle suma jekko. Capitaine ci rab bi def ci rim ne ko mando. Ndongi ndongi ci bit bi du ma fëlëte nando. Rouge danse bi du jàmm éliminé laak sa bando. Amul spectacle boo ne acci ma ne la parego. Ban ci bit bi def tat te du ma mandi def pat. Xam sa dëxëñoog li mu yore te maa ngi ci def pat. Faj rappeur Daara Jolof yëpp bët buy xool mooy jëlati fulawu Ndakaaru Njaay. Kala la samay rhyme fine bi tàkk ci kaw. Bul ko jëmale fii parce que maa ngi ak daay. Bëtul bëtul man jomb naa jam te bëtul. Pëns rhyme di la dal te sa rim yi matul. Kàddu bi la si nopp melomaan bu ko dégg ne matul, man, yeah.
Ayca mi ngi noonu, mu nekk ki nga xam mooy Real Amza, nga dégg freestyle, mais des na beneen nag. Ñaar ngay dóor balaa jeex. Ah yow moom ragaloo, merci, li nga dóor nice na trop sama gars yi. Mu nekk nag ki nga xam moom mooy Real Amza si émission bi nga xam mooy Kaay Teg ci Brique. Real Amza, ñu kon suñu question ba tey rek. Parce que nag ni freestyle bi neexoon trop, mais foog ñu yëngaleen bu baax a baax a baax.
Yeah, amul jëm yow.
Su ma la waxoon tey jii yan bagage la waa daara war a teg, peut-être Pepa Sele ba mu fi toogee Prince mi ngi affaire autorité. Yow, est-ce que gis nga ni autorité war na mën a jàppale hip hop bu Daara? Maanaam tey su leen doon jàppale tey, yan bagage la war a indi teg ko tey pour ngeen gën a mën a avancer?
Si autorités yi dañu war a jàppale. Parce que benn instant dëkk aussi ñi nekk ci kanam ñoo ko mën a defar ah. Donc man même bu ma amee assez d'argent aussi, du ma ñëw di investir si dëkk bi yoo xam ne aussi benn instant politiciens yi dañ lay kele. Donc même da ngay gis ñoo xam ne pas mal ñoo xam ne dina ñëw pour jàppale artistes yi, mais da ngay gis ñoo xam ne dañu nekkaat ci ginnaaw di leen di def affaire politique quoi, ba finalement da lay décourager loo. Yow nga génnaat. Surtout lu njëkk lu ñu waroon def ñun, comme par exemple foo xam ne des fois bu ñu amee un programme war nañu mën dem dóor foofu. Parce que ñun centre culturel lan amoon. Te ta vie léegi gis nga ni mel, mënoo fa def dara.
C'est vrai.
C'est tellement occupé. Yow boo amee programme boo ko dóor sax dañ naan la fii dafa occupé, xam nga. Te aussi xamatuñ lu ñu jaral quoi, parce que centre culturel lan wax. Donc dañ fa war a dóor suñu programme yoo xam ne c'est culturel. Aussi ak foyer bi, comme par exemple niñ ko joobee woon noonu nice na. Mais dafa yàqu quoi.
Dafa yàqu.
Léegi kenn xamul lan lañ ko mën a tuddee. Nekkatul foyer des jeunes quoi.
Tool yooyu la gën a rokk kii.
Waaw, si foofu laay waxee aussi. Xam nga nañu artistes yi jàppale ñu am ay lieux yoo xam ne dañ fay dóoree suñu programme. Genre loolu daal bu ñu ko amee moo ñu gënal quoi.
Dëgg la.
Si.
Kon sànq yaa ngi wax léegi-léegi pour ñu jàppal leen ci ay affaires yooyu noonu yëpp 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 pour ngeen gën a mën a avancer. Mais dañoo gis bépp dañoo gis ni Sele tijji na benn studio, mais booy dañuy préférer dem li nga xam moom mooy ay Dakar, ay Mbacké, tour dafa def ay seen ay son yooyu noonu. Manque de qualité la wala lu mu doon? Pourquoi seen choix boobu ngeen di def?
Non.
Peut-être yow sax bokkoo ci, mais nga généraliser.
Non, mën naa bañ a wax ne pas manque de qualité, non non. Parce que ñoom dañuy job. Mais souvent ak loo tàmm rek. Parce que bu fekkee yow affaire yi dafa yéex, man damaa tàmm di dem. Di dem di génn di job sumay sound muy ñëw ni di nice, gars yi di apprécier. Xam nga studio bu bees rek, tout début difficile. Donc puisque moom studio bu bees la. Affaire yi moom mënul ñëw rek, xam nga, convaincre booy yëpp.
Yomb noonu.
Mais le fait que ñuy dem ndànk-ndànk di prise noonu.
Dëgg la.
Yeneen booy dinañ gis xam ne affaire yi dafa am qualité.
Dëgg la.
Donc ñu mën a ñëw prise quoi. Donc te aussi loolu nekkul loo xam ne dama koy rafetlu. Yow du ma génn hors site, sama site am loo xam ne li ma soxla yëpp moo ngi suma site. Donc ci gëm sa bopp la war a bokk.
Complexe rek. Dëgg la.
Puisque yow da ngay teel rab daara, yow. Hip hop ngay teewal, mi ngi sa town, li nga soxla mi ngi sa site. Bul génn hors site di fa yóbbu loo xam ne, parce que booy dàq mu jëm ci biti. J'espère nga dàq ci mu jëm ci biir moo gën quoi.
Moo gën.
Yeah.
Dëgg la, li mu wax c'est très important, nañu jàppale si parce que affaire bi 50-50 la war a doon. Su ma jàppee nga jàpp, affaire bi dina gën a mën a avancer bu baax a baax a baax. Naka ngay inspiré wu ba bind? Da ngay booy sangu, booy toog sa, booy jaay, booy jàngi, booy dox, nag ngay? Parce que rappeurs yi dañoo tellement ko. Man ne rappeur man xam nu ñuy def ba bind seen texte, dama jaaxal man.
Waaw, affaire yi moom li ñu lay wax rek.
Wala nu la lay dikkee.
Dafa nekk don boo xam ne don bu con la quoi, doo comprendre.
Dëgg la.
Des fois mën nga ñëw bëgg a tëdd nelaw sax am benn inspiration. Xam nga foofu bala nga nelaw moom souvent ñun fa la ñuy gën a inspiré woo, xam nga.
Dëgg la.
Parce que bala nga nelaw souvent da ngay libéré wu, xam nga.
C'est vrai.
Bàyyi esprit bi mu naaw, xam nga.
C'est vrai.
Jëli bagage yi ñëw andil la. Nga ne xaaral xaaral ma jug am lu ma dóor nii Door a bindaate.
Jóg bind.
Des fois mën ngay dox nii sax affaire yi dikkal la, moo tax pas mal d'artistes yi dañuy dox di waxtu, di def yu kenn xamul, fekk boobu gars yi si buñ quoi.
Boobu mi ngi travail si biir.
Am na loo xam ne mënu su ko bàyyi da koy échappé.
C'est vrai.
Léegi da koy travailler denc ko ci mind bi, bu demee wàcc waat ko. Noonu la demee.
Dëgg la.
Donc li ñuy wax rek, don bu con la moom.
Kon inspiration mën naa dikkee nu nekk.
Waaw, mën na dikkee nu ne Mën na la fekk fu ne.
Fu ne lay dikkee.
Des fois aussi mën nga toog ay jours yoo xam ne doo am benn inspiration.
Dëgg la.
Da ngay mel sax ku xaw a aj, mais noonu la quoi.
Ku da ngay mel ku absenté.
Da ngay mel ni ku absenté.
Dëgg la.
Mais noonu la day ñëw. Puisque rap nga gëm, da nga koy teewlu di get ay sound. Des fois tamit nga get benn sound.
Jox la
Nga mu jox la inspiration, nga gis ne sound bi matul quoi. Sound bi dama ko war a eggale.
Àggale.
Si.
C'est vrai.
Nga jël sa, xam nga, try sound bi, eggale sound boobu si.
Dëgg la. Yaakaar naa ne question boobu leer na naañ naañ si li nga xam moom mooy seen façon yi nga xam moom la ñuy inspiré pour rap, parce que rap dafa difficile trop trop trop, mais rap sax léegi mi ngi commencé yomb, parce que question boobu foog ñu wax ko.
Si.
Est-ce que bokk nga ci MC yi wax du ma def musique bi, xeetu musique bi ak musique bi? Parce que nag léegi gis nañ lu fi dox li baax ay soo bëggee ndaga mel Papa Ndiaye Tama yooyu noonu, ñoom Samba Peuzé yooyu noonu ñoo fi dox, ay King Baba, genre musique yooyu noonu ak hardcore bi.
Si.
Est-ce que yow bokk nga ci rappeur yi nga xamante damay def du maanaam yow doo différencier lu la jox rek nga dóor?
Si, man non, man moom bokkuma ci MC yi nga xam ne dañuy toog naan du ma def lii, du ma def lii, parce que àddina dafa gudd tànk aussi, xam nga.
Vaar dafa xew.
Te aussi musique la ñuy wax, passion la, donc aussi affaire yi aussi dañuy gën a moderniser.
Day avancer C'est vrai.
Affaire yi gën a avancé. Donc yow léegi bul tardé, da ngay accompagner temps bi, xam nga, bul ko may dara. Lu temps bi jox rek, lu temps bi indi rek nga ànd ci ak moom quoi, mais bul jéem a Bañ wala man bu hardcore bi ñëwee damay dóor lu dëgër.
Hardcore, Ba mu tàng.
Yaa ngi dégg. Bu leneen ñëwee aussi damay dóor, damay fecc bit afro, xam nga, classique, xam nga, trap yëpp ngay dóor. Parce que loolu affaire yi MC nga wax rap la, yooyu yëpp ci biir rap la, yooyu yëpp da nga ko war a sib yow.
Kon yow bokkoo si ñuy wax ni man non duma contre li affaire feeg la ak li affaire, bokkoo ci yooyu yow?
Non, te man sax dama jàpp ne bu dëgër bi laa gën a maîtriser que.
Non, man dama la gis nii rek, xam nga, maa ngi lay maa ngi damay wax lu leer quoi.
Si.
C'est la première fois ma gis la nii, mais man dama la gis rek yaakaar ne yow ma dama la catégoriser ni nga xam ne moom mooy hardcore bi métti. Man foofu laa teg instant bi.
Si.
Man foofu laa teg man.
Yee dëggantaan, parce que mën naa la ci wax.
Sama image bi moo ndaxul bokk, c'est dañuy wax l'apparence est souvent trompeuse.
Si, non, li nga gis sax loolu la quoi, parce que loolu la ñuy gën a gëm.
C'est vrai, parce que dama laa
Parce que boo nekkee koo xam ne da nga bëgg, mën nañu wax ne nekkul ay activiste, parce que fi ñu gis yenn activistes yi gisuñu fa.
Dëgg la.
Donc dañu rêvé doon benn révolutionnaire boo xam ne, te loolu pour nga job ko nag daa am fooy focaliser wu. Donc looy gën a maîtriser. Parce que mënoo ñëw di wax dëgg gi ba pare di ko woy nit ki, xam nga, di ko raay. Da ngay ñëw tegal ko bu métti bi, xam nga.
Li fi nekk.
Da ngay ñëw tegal ko bu métti bi, mu xam ne kii waaw, kii raayat lay teg nii, xam nga.
C'est vrai. C'est vrai.
Booy wax dëgg daa war a dëgër, loolu la ñuy wax.
Dëgg du neex.
Yeah.
Waaw, dëgg du neex.
Waaw, léegi nag da ngay ñëw tuuf ko, da ngay ñëw tuuf ko, affaire yi métti quoi. Man pour man loolu laa gis.
Kon daal yow fu ñu la wooree nga wuyu leen ñaari.
Si.
D'accord, yaakaar naa ba tey loolu leer na ba tey, mais dañuy daal di ñëw si li nga xamante ni nag moom mooy booy daara yi. Maa la koy wax ba tey sax si booy yi nga bokk, mais su ma la waxoon tey noo gisee booy daara yi, ñi ngi commencé ñoom, peut-être ku génn ñaari single sax ba toogaat 10 ans doog a ñëwaat.
Si.
Mais ñoo leen gisee ñoom génération bi nga xam mooy ndaw, par exemple ay ñoom Melda, ñoom ñaari buur, ñoom Lino, booy yi nga xam ne ñoo ndaw daal. Ñoo leen gisee?
Waaw, booy benn instant, xam nga, li ñuy wax ci MC yi, mën nañu wax ne mi ngi ci ñoom. Parce que affaire yi bëgg-bëgg la, xam nga, ak benn volonté bi, te booy am nañ volonté bi, bëgg nañ aussi.
C'est vrai.
Mais dañu may ñun dañu mën nañu wax ñun ñëpp la, ñun am nañ volonté bi, am nañ bëgg-bëgg bi, mais dafa am ñu ñu manqué quoi. Ñoo xam ne dañ lay teg ci yoon carrément. Ñoo xam ne dañ leen di frek, ñu lay tegalaat naa la nii ngay def nii ngay
Est-ce que booy nag mën ngeen teg si yoon? Parce que booy yi tamit ñoom dañuy bëri rek yaakaar na ñu ngi ci kaw.
Non, loolu moom man du loolu quoi, parce que man dama jàpp ne bu fekkee dafa nekk sa bëgg-bëgg aussi.
Yow par exemple tey jii ni nga ci duggee nii. Dogguma la sax, mais avant nga ci dugg, ni nga duggee si rap bi nii, est-ce que am nga ki nga xam ne kenn si par exemple ni nga old school, est-ce que am na ku la ciy xel yow?
Yeah, parce que man maa ngi wax ak ay pas mal d'artistes yoo xam ne aussi, yoo xam ne rap moo ñu boole quoi. Rap moo ñu boole. Parce que souvent da ngay bokk ci ay groupe yoo xam ne souvent ñoom ñooy nekk, ñooy tijji groupe yi nga bokk Ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ lay teete, des fois nga am projet ñëw tegal leen mbokk, dama bëgg a def lii ak lii, ñu ne la xam nga waaw loolu nice la.
D'accord, nga bokk ci.
Bu amee loo xam ne aussi dañ ko ci dindi, ñu dindi ko ci. Bien.
Parce que lu tax ma posé question boobu, loolu dafa am importance. Nit ki loo dugg lu ne da nga war xool ñi si jiitu, nga laaj leen.
Si.
Moo tax ma bëgg nga lancer booy benn message bi nga xam ne nii rek ñoom dinañ ci mën a bàyyi, parce que même bu nekkee benn at sax am nga ñoo si mag, am na ñu la si mag tamit. Ah waaw, nga lancer leen benn message bi nga xam ne rek ñoom tamit ñu gën a bàyyi old school yi ñuy xasi te jéem leen a déglu seen conseil.
Yee, dëggantaan, waaw, bandi yi laay waxal quoi. Bandi yi laay waxal, affaire yi du rëy quoi.
Maa ngi lay jaxase ak ñoom de. Waaw, demal demal, noonu la na tàng.
Non, Man ragalu ma bandi yi, man dama bëgg soxla Man dama bëgg booy cuq ma, parce que man damaa gëj a def yenn yi, xam nga.
Waaw, noonu la, loolu laa bëgg sax, man dama bëgg di leen jaxase yéen ñi. Daa wax cuqale yow na sa xol seet, demal.
Yee, bandi yi laay waxal, affaire yi du rëy quoi. Affaire yi du rëy, xam nga, parce que lépp nii daara la quoi, génnuñ daara.
C'est vrai.
Donc boo gisee koo xam ne yor na idée bu nice, nga gis muy def lu nice, man pour man war nga ko mën a jege. Xam nga, jël lu mu yor quoi. Parce que affaire yi loolu la, hip hop la ñuy wax, musique la, dafa nekk loo bëgg aussi, xam nga. Da ngay boo amee volonté bi aussi, il faut être dévoué benn benn instant. Mu jaral la nga dem ci moom, xam nga, du rëy genre.
Bañ a rëy.
Yeah.
C'est vrai.
Am li nga bëgg à part mooy loolu quoi, parce que.
Yéen booy, yéen lay wax ak lance na leen defi, nee na ngeen tooñ ko mu fayu. Man yooyu damay neex nag, parce que man yooyu laa bëgg.
Non, bandi yi laay waxal, bandi yi ñoom sib nañ loolu.
Confrontation daal di neex. Bandi yi lay wax ah. Booy dañoo bëgg mag ñi dañ génn, booy daa boo waxee conseil Damas, te Damas dañ ko def mag te du mag.
Non,
def ko old school la, du old school. Fu nekk ne mënut nekk ak booy. Def ko mag déjà.
Yeah, Damas old la, new la, xam nga.
Parce que Damas new la de, du old.
Yeah, non, moom.
Booy yee ko def old daan Damas.
Non, ak fii ñu nekk nii, ak fii ñu xam nga, fii rek ñun booy yi ñoo fi nekk, ñoo ko gën a féete ndaw, donc loolu rek la ñuy wax quoi. Yeah.
Est-ce que dans l'avenir yaa ngi préparé teg ay concert ay yooyu noonu yoo xam ne sa propre yow yaa koy moom, amul doo ko bokk ak kenn?
Si, parce que ay doomu Jolof lan aussi. Bëgg nañ ëllëg lu ñu am aussi ak lu ñu toll ci bagage yi aussi, teg fii loo xam ne projet lay doon, mu nekk concert wala loo xam ne day jëmale rap daara kanam. Donc aussi bokk na suñuy rêve. Way moo xam ne avenir ëllëg loolu bëgg nañ ko def fii, jàmbal ko fii daara gi nii nii, xam nga, booy di ko bëggee, xam nga, mu leer na yow après, mu leer na yow def nga daara quoi.
Parce que mënuñu wax ne Autorité yi, autorité yi, yow te doo def dara yow.
Teg nga fi pas mal. Autorité kay si la leen bëgg.
Puisque yow da nga bëgg rap moom, des fois am na loo war a mën a teg fii nii. Gars yi xam ne yow aussi nekkul bëgg-bëgg bi rek, mais yaa ngi ciy def aussi quoi.
C'est vrai.
Yeah.
Li nga wax loolu dafa am importance trop. Autorité yi dëgg la ci leen bokk, comme Sele nu mu ko bëggee moom, problème autorité la am moom. Yaa ngi wax léegi.
Waaye bañkat la quoi.
Moom autorité la bëgg, autorité rek. Xam naa moom poosam la gën a bëgg que affaire bi dem ci kanam.
Non, sa waay activiste la.
Poosam rek lay wax, autorité, autorité.
Non, sa waay moom.
Non, Sele day xaar.
Acteur la quoi.
Prince maa ngi koy nuyu au passage. Yaa ngi
Yeah, ñoo ngi koy bëggee DJ Prince, ñu ngi koy bëggee lu am doole. Yeah.
D'accord. Yaa ngi wax léegi-léegi affaire maanaam ay teg concert pour yëpp pour gën a jëmmal daara kanam la. Su ma la waxoon tey Real Hamza, fan nga bëgg sa rap bi yegg tey, loo may wax? Bien vrai que ne bëgg nga mu àgg ci kaw a kaw, mais xam nga gars yi dañ ci dugg rek par nii rek bësu 3 at mu jeex, gars yi xam na ci, après nga quitté ci. Mais yow sa intention lan la yow dëgg-dëgg ci rap bi?
Man sama intention mooy fii fi rappeurs yi mag mag yi yëpp egg, nga egg fa ou bien nga raw loo nga raw leen quoi.
Incha Allah.
Parce que aussi li ñu def nii sacrifice la quoi. T'as vu, nga nekk ci études yi, xam nga. Nga xam ne da ngay ñëw école ak assez de matières yoo xam ne da nga ko war a jàng. Nga ñëw jël hip hop def ko matière, dugalaale ko say bagages. Donc aussi lu am solo la ci yow. Donc bu nekkoon loo xam ne ay falaa falaa la, du la ko jaral yow. Parce que affaire yi, jàng bi métti na métti boo xam ne bu la jaralee nga yokk say matière rek, yow loolu lu am doole la ci yow. Yeah.
Dëgg la. Est-ce que yaa ngi pare def li nga xam ne ni par exemple moom mooy comme ay EP, ay li nga xam moom mooy ay single yu bëree bëri? Parce que yéen rappeurs yi li ñu bëri ñaar la ñu am wala ñetti single. Loolu ça des fois bépp Sele mi ngi koy wax. Nee na par exemple tey man bu ma nekkoon rajo di def li nga xam mooy animation hip hop, nekk rajo.
Si.
Xam nga da ngay def, da ngay bëgg première partie nga teg li nga xam mooy booy daara yi. Parce que loolu moom mooy normal sax. Pour nga promouvoir leen.
Si.
Mais boo tegee ñaari son, émission bi ñëw du am loo teg.
Si.
Est-ce que yow yaa ngi préparé def li nga xam moom ay EP wala li nga xam moom mooy ay single yu bëri yi nga xam ne nii par exemple tey jii ki la ku la bëgg a teg tey jii du jaaxle teg ay son Real Hamza lu bëri?
Yeah, waaw, bien sûr que bokk na ci aussi loo xam ne aussi nekk na suñu bëgg-bëgg, te aussi ñu ngi siy job, ñoo ngi si. Parce que bëgg nañ aussi boo ñëwee di wax, nga ñëw daara di fa wax hip hop, da ngay tudd Real Hamza ba pare, koo ci teg door ko see teg. Parce que loolu bokk na ci aussi suñu bëgg-bëgg la. Mais aussi comme li nga wax noonu, émission rajo yi. Donc ñoom ñoo war a gën a nekk ñoo xam ne ñoo ñuy motiver quoi. Donc des fois même pas tout le temps, mais c'est rarement ngay dégg que ñu teg nan benn son boo xam ne booy bi xam nga Jolof la dëkk quoi, mi ngi ci saay bi nii.
Mais émission rajo Jolof la dëkk.
Mais souvent ñoo xam ne tout le temps hors side rek la ñuy animé quoi.
Dëgg la.
Donc aussi te animateurs yi, musique année kii bi, est-ce que seen émission yi ni def rajo aussi, pour man dafa des quoi. Parce que Waaw, parce que man ñëw rek.
Ci nu mu desee, naka la desee? Yaa ngi sànni sama mbokk yi.
Yeah, parce que man
kii xas leen ñoo ñu doon dégg wax la.
Yeah, parce que man pour man ñëw rek, xam nga, teg benn MC nii mu wax nii, xam nga, après nga yow nga wax benn affaire bu ndaw nii, ñun pour ñun loolu doñu.
Doyu leen.
Parce que ñun am nañ ñun son bu génnee, yow son bu génnee, bala ko DJ bee am, ñun sax mën nañ ko njëkk a am. Yee, mën nañ ko njëkk a déglu.
Donc yow yaa ngi wax ci kaw ngay wax wala si yéen nii?
Non, si
Wala si contexte émission bi ngay wax, contenu émission bi ngay wax.
Émission bi laay wax. Donc ni ñu defee émission fii daara.
Dafa des quoi.
Pour man dafa des. Donc li war a motiver MC yi ñu gën a job, gën a bëgg affaire yi. Donc ci lan bokk quoi. Waaw, parce que comme émission yi ni ñu koy joobee noonu, war na gën a mën a riche quoi.
D'accord.
War na gën a mën a riche, foofu laay waxee quoi.
Ngay waxee.
Yeah.
D'accord, sama gars yi, ba tey dina wax ne yéen a ngi seen biir émission bi nga xam mooy Kaay Teg si Brique. Real Hamza mi ngi wax ay secret yu bëri bëri. Nee na animateurs yi, yéen sama mbokk animateurs yi rajo yi, hip hop bi dafa xaw a des tuuti ni ngeen koy animé. T'inquiète, maa ngi di waaj dem rajo, su ma dem rajo lépp dina leer incha Allah. Non, c'est pas seulement.
Non, dama bëgg ngeen yokk cere dolli.
Non, damay dina am incha Allah.
Mais même pas di mais Parce que Parce que c'est rare que yombul aussi ngay émission, ngay def émission rap nii, yombul.
Dina am. Non, c'est pas facile.
Yombul parce que ñun ni ñu koy defee ni mu méttee. Donc ku ci nekk rek xam nañ li ngay.
Bii noonu la jafee bii. Bii nii rek comme ça bii may def nii, xam nga c'est pas dégg naa ci lu ne.
Waay.
Mais Comme ni ngeen koy dégg, ñun tamit noonu la ñuy muñee tamit.
Waay, noonu. Noonu la demee ak aussi nga xam ne daara ak hip hop bi fi mu si toll. Yow nga jël engagement boobu, xam nga, pour aider jeunes yi aussi. C'est pas facile parce que du n'importe qui moo ko man quoi.
Pas facile.
Du n'importe qui moo ko man moo aussi si moo tax dañ leen di jaajëfal yéen tamit, xam nga.
Dëgg la.
Yéen amuñ seen fay quoi. Ouais.
Loolu la, comme ni nga ko waxee rek. Ah, mais balaa ñuy xam naa émission bi mi ngi waaj a jeex, Mais balaa ngay may gars yi beneen freestyle bi, dañuy daal di wax li nga xam tuuti rek mooy li nga xam mooy actualité, parce que mënuñu def émission te duñu wax si li nga xam mooy Covid 19, parce que bokk na si yéen li nga xam ne nii si yow, ci man ak ci keneen ak keneen. Li baare la foog nga wax li nga xam moom nga xam ci coronavirus bi tuuti balaa ñu tëj émission bi.
Oui, coronavirus li ma ci xam mooy moo ngi fii, comme ni ko gars yi dooree ci sound bi rek nani doo quoi. Donc corona bi.
Yow sa couplet bi nga di dóor si, parce que man sama amaguma ko, sa couplet bi nga dóor si kii bi en exclusivité laa bëgg nga jox ma couplet boobu noonu. Est-ce que wala jàpp nga ko?
Dama la koy defal live and day.
Parce que sax xaaral, après mooy doon sa deuxième freestyle bi. Wala mën nga def freestyle defaale boobu noonu.
Amul jàpp.
Waaw, léegi wax ci corona après balaa ngay tëj kii bi noonu, wax ci corona.
Mooy li ma la wax rek, comme ni ko gars yi dooree nani doo ba mu jaral leen ñu booloo, xam nga. Def see, xam nga, solliciter ay artistes yu bëri yoo xam ne dinañ ñëw dëkk fii Daara pour sensibiliser population Daara bi. Donc aussi loolu war na gën a mën a firndeel ne mi ngi fi. Donc bu nekkoon loo xam ne caaxaan la wala leneen la, du ñu ko jaral ah. Du ñu jaral ñu dajaloo, xam nga, mu jaral la nga dem benn instant am benn inspiration bu ndaw boo koy jagleel, genre, xam nga. Bu doon ay caaxaan la, duñ ko def. Donc dama leen di wax ne affaire yi mi ngi fii. Donc nañ ko gën a respecté. Li gars yi wax yëpp ñu koy def. Parce que moo ñu siy génn quoi, parce que gis nga économie fi mu toll nii. Gis nga ni gis nga lim ñu tookee quoi. Li ma teg ci saan bi daf ñu tooke, gis nga lim ñu tooke. Donc aussi loolu rek doy na firndeel, loolu doy na firndeel pour gars yi gën a respecté li ñuy wax. Xam nga, xam ne corona bi mi ngi fi. Yeah.
May gars yi sa couplet bi nga
Ma may leen séquence bi quoi.
Boo ko ba fàtte boo ko tamit.
Non, même pas. Dama programmé woon ñu tëjee ko quoi.
Ah, c'est vrai, bu la neexee.
Léegi ma dóoral la beneen, xam nga.
Bu la neexee tamit.
Après ñu tëjee séquence bi quoi, parce que benn quatre mesures la, xam nga.
Bu la neexee tamit.
Ñu tëjee ko quoi.
Kon mayel gars yi beneen freestyle bi après ñu tëjee ko.
Yeah.
Lu temps may
Yeah. Ayaw ayaw, jàppati ndoxati feeg yi di daw, yëkkati niveau bi féete ci kaw. Ku ne di laajte man fu ma jógee, te ku sañoon sa biir koñ laay ne di law wàcc ci moom ni nga daano ci gaaw booy rek caat man maa fi taaw li may def ak a wuteeg li ngeen di def. Kon ba may sit ma ni nga tenal ci kaw ak a garaaw ni may bindee noonu la ma Yàlla bindee. Li fi tilim ni ma koy dindee tax ku réer ci rab laa lay gindee. Ku man li ngay def du jar nga ci sonn, rab la may def te nekk lu may doon. Bu demoon bàyyi ñu fi man dong du tee ma matal waar bi ma song. Ne nga ne Daara Jolof amul rab, loolu ku ko xam da nga ku koy wax da nga xamul rab. Demal bokk jëm wala wali daan fekk fa ñaari boy yi lay waaj a daan. Déglu ma taxul nga man ma dégg booy foo nga am dégg-dégg mën a bokk xew si temps bi soxol di ci booy ne ma commandant wala bokk.
Ayco, mi ngi noonu, mu nekk ki nga xam moom mooy Real Amza, mais temps bi moo ñu dab parce que li ñu am temps bëriwul, mais dama lay promettre que émission bi du yem fii, continue lay doon. Dans l'avenir da nga fi ñëwaat incha Allah bu projet génne ak yooyu noonu. Dama lay bàyyi rek nga tàggoo ak téléspectateurs yi wala internautes yi lay seetaan, nga joxaale say projet, waxaale sa nuyu say fans, nuyu lépp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, mën nga gërëm ñi nga bëgg gërëm ñëpp ba pare tamit bu la neex tamit nga jaare fa waxaale li nga xam moom mooy sa carte, sa mesure bi ngay wax bi ci coronavirus bi.
Bàyyi ma may leen dëggu xel bi la ñu soxla.
Aco, bu la neexee.
Corona bi cinq séquence su quatre mesures bi. Yeah, yow dëggu xel la ñu soxla, corona bi sox nañu, ñàkk ak tolof la ñu tooke, yaram bu tàng la lay doore, takk masque man ko store, jaaxle tiit suñu ëllëg, économie bi yëpp a sooxe, wër na buur ba Jolof loof na. Yeah, benn séquence boo xam ne quatre mesures lañ ko defoon pour sensibiliser la population Jolof bi yëpp, xam nga.
C'est vrai.
Parce que aussi da koy jar ko aussi, boo demee ba gars yi gën ko ñàkkal respect, gën ko ñàkkal fayda, day jar aussi, xam nga, artistes yi nekk Daara, acteurs yi jug créer Si, parce que wane benn engagement bi aussi ci la.
Parce que artiste tamit loolu la nga koy doyee. C'est vrai.
Doon na passion, plaisir aussi, mais benn instant da nga war a engagé wu.
Engagé wu, c'est vrai.
Am loo bàyyil population bi nii, xam nga, ñu gën la bàyyi xel.
Dëgg la.
Yeah.
Mën nga gërëm ñi nga bëgg waxaale say projet, émission bi nga jaar fa tàgguwaale.
Yeah, maa ngi gërëm, xam nga, di gërëm téléspectateur yëpp yoo xam ne ñoo ngi béggee UDTV, xam nga, di béggee Prince Malick bi, xam nga, parce que li nga waxoon sànq rek yombul. Li ngay def nii yombul, kon yow dañ la war a jaajëfal fu ñu toll. Xam nga, dañ la war a jaajëfal fu ñu toll, di béggee Damas Dia, xam nga, parce que bokk na ci ñi nga xam ne ñoom aussi dañuy teete, xam nga, boo deful lu nice mu ñëw wax la carrément ne defoo lu nice, demal joobiwaat, demal joobiwaat. Bëri na boo yoo xam ne des fois dañu ñëw sax di la tegal naan non Damas damay wax, mu ne ma demal joobiwaat. Ma ne ko noo xoolal, Damas lu mu wax rek am na, parce que benn instant moo la ci njëkku quoi.
Dëgg la, c'est
Yee, maa ngi béggee, xam nga, population Daara bi yëpp, di béggee ñëpp ñi nga xam ne dañuy béggee hip hop, di béggee suma waa koñ, waa Bokk Joom, xam nga, waa Zia, xam nga, di béggee waa Daara yëpp nag. Yeah.
Ayco mbokk yi, fii nag moo nekkoon seen émission bi nga xam mooy Kaay Teg ci Brique, di am mbégte ak bànneex comme ni ñu ko defee à chaque fois rek. Di la gërëm yow tamit bu baax a baax, yow mi nga xam dama laa invité nga ñëw, bu la neexoon nga ne doo ñëw, parce que nag yéen artistes yéen ñu gën a cher bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci émission bi à chaque fois, di ñu woo, di ñuy message, di ñu gërëm bu baax a baax, di wax liggéey bi nice na. Yéen tamit yéen a ngi ci biir bu baax a baax. Di gërëm Damas bu baax, moom tamit mi nga xam moom nga ànd ko nag, moom mi nga xam ne booy dañ koy gërëm. Caméraman bi Baye moo ci nekkoon ak Sidi Thiam, montage bi yëpp yëpp. Waaye tey nag dafa am lu bees émission, parce que dafa am ki nga xam moom habillé si dàll yi, ah, muy nag ñu koy wax Moustapha Bitiku 21. Xaa ma jóg wan leen dàll yi rek.
Moustapha.
Bàyyi nga bëgg a sonal rek.
Maa koy bëggee moom aussi, sama réel jiw la Moustapha, sama réel jiw la.
Ayca, daal yaa ngi nii, Moustapha moo fi jaar. Numéro téléphone nag après dinaa leen ko jox si réseaux sociaux yi, xam naa mooy loolu. Sama téléphone laa bàyyi fee, après dinaa leen jox numéro téléphone, waaye dinañ ko bind si suuf écran bi nga xam moom mooy si émission Kaay Teg ci Brique bi. Mbokk yi, lii la woon seen émission bi nga xam mooy Kaay Teg ci Brique. Leen jox rendez-vous semaine prochaine incha Allah, bu neexee Yàlla, ak beneen invité, beneen rappeur, fii nii ci IDTV ak Prince Malick. Ciao et bye bye.
Yëpp.